Kawlaaka jasaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jasa wa muna daaray kawlaaka. Jasaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jasa wa muna daaray kawlaaka. Fahlam bi annaka indi soori lan abadan wasaaka rib'uka fi dunya wa uxraaka. Faddum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jëhri kay tan mu masayaaka. Ma bàkk man ñàkk caaxaan ndaxte daa xëyuloon tagaa ya xëy nag mu dab leen romb leen njëkk leen. Ma bàkk man ñàkk caaxaan ndaxte daa xëyuloon tagaa ya xëy nag mu dab leen romb leen njëkk leen. Lu kenn nit mës la def Cheikh Abdoulaye ta ko def. Du nit ku ñuul du ko weex di wali yoog yonen. Loolaa di lan moo di nit ñi ñëpp bàyyi lu bon te xam ne moo ko fi def. Bàyyi laat bëggul waxi neen. Loolaa di lan moo di nit ñi ñëpp bàyyi lu bon te xam ne moo ko fi def. Bàyyi laat bëggul waxi neen. Doo dox lu mat kilomètre ci réew yi yëpp a ci yam te gisuloo nit ko tox ab Malboro wala póon mbaa sax mu màndi ci ñol la mbaa mu naan fi sëng mbaa sax mu log fii pion kay dox di rab fële bon. Cheikh Abdou Lahad bale Touba dàq lépp lu bon sellal dëkkam bii ko baayam dénk génn fi xiin. Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad bale Touba dàq lépp lu bon sellal dëkkam bii ko baayam dénk génn fi xiin. Ak i tamaaki sabar ak xeeti fecc misik tew rakkam yi di faj seen aajo teg nu ci yoon. Ma wax la tuuti ci ak soppam sëriñ bi nga xam ni ab kemam amagul fii nag amul ci feneen. Kenn musula laaj milliard ak genn wàll mu mat ci 10 fan te sa doom benn dërëm du ca foon diirub li muy dund doomam jenn musula yilif benn tabax mbaab terrasse mbaa ceebu yàpp bu niin. Kii xam nga xoolul njaboot gi bàyyi tool bi mu booy koo gis demul soxna yaak doomam ya ñoo ko dogoon. Ma wax la tuuti caag soppam sëriñ bi nga xam ni ab kemam amagul fii nag amul ci feneen. Kenn mus la gis nit ku jël rakkam ja def ko sëriñ te rakkam yépp la jël teg leen ca kaw defi leen. Moo jëkk a jox doomi Sëriñ Tuubaa yi dund bu doy te mus la def dara it loo xam ne wooyewu leen. Mag ñi daroon sëñ bi it ñoom ñëpp sant nañu. Jigéen ñu baax ña di waa bar saq fàttewu leen. Ñun ñi di sàmba sugum gay si sax cëru nañ am nañ ci baylaat danaa wax cër ya nag yu mu doon. Ñun ñii di sàmba sugum gay si sax cëru nañ am nañ ci baylaat danaa wax cër ya nag yu mu doon. Waman lahunna waman lakum waman lahumu la naar ba wax. Boo xamul lii lii ma ñëw firi leen. Lahunna mooy jànq ji ñàkki jëkkër bëgg a sëy. Lahum di seen baay. Lakum mooy góor ñàkk ñi can. Kenn musula gis nit ku may 40 jànq jëkkër ci genn ngoon teg ca berndeel leen fajar ba ca ngoon. Kenn musula gis nit ku jël 40 jànq may ko jëkkër ci genn ngoon teg ca berndeel leen fajar ba ca ngoon. Danaa la wax 12 nag yu am ci ayam ci fii di Touba mu doon ay ndam yu sëñ bi bëggoon. Danaa la wax 12 nag yu am ci ayam ci fii di Touba mu doon ay ndam yu sëñ bi bëggoon. Caag ayam la doomi sëñ bi ràññ ku fés lu jiitu muy jiite ñaar ak ñett ñoo fi fesoon. Caag ayam la Touba set ci lépp lu bon lu jiitu muy jiite Touba ak Kayaara yamoon. Caag ayam it la Touba yokk Wàllu gune lu jiitu muy jiite Tuubaa ëpp loon curu ngeen. Caag ayam it la jumaa ji yokk neex a jullee. Lu jiitu muy jiite jullee fii lu metti la woon. Caag ayam lañu am corniche ak autoroute. Lu jiitu muy jiite yoon yi yëpp ñal la woon. Caag ayam it la waa barsaq sant bu wér. Lu jiitu muy jiite waa barsaq feeñ ñu woon. Caag ayam it la sët yooyu sëñ bi ñëpp aji. Lu jiitu muy jiite aslim nag su tuut la fi woon. Caag ayam it la ceebub jën di laj fu nekkat. Lu jiitu muy jiite ay bennat yu néew la fi woon. Caag ayam it la Sëriñ Tuubaa de am file kër. Lu jiitu muy jiite mbaarum sëñ bi sax amuloon. Caag ayam la daaray kaamil it sogaam. Lu jiitu muy jiite gaali sëñ bi ñoo fi amoon. Ma wax la tuuti. Caag ayam it la forage yi di dem ba 10. Lu jiitu muy jiite ab forage la Daaru Manaan. Te kat bu forage yi paanoon tuuta koy xaw a yëg. Forage su bay laat bu paanaa tuuta fi mën a naan. Ma wax la tuuti ikami bay laat nga xam ne ci moom Luqmaanu hësal asri rekk la woon. Ne ñett moom ku ko bañ, ñett a ngi nii bu ko am, mooy jaam, jabar, doom. Bu ngeen dégloo ma ràññele leen. Ne ñett moom ku ko bañ, ñett a ngi nii bu ko am, mooy jaam, jabar, doom. Su ngeen dégloo ma ràññele leen. Ne ku bañ ku lay bañ de bul wut jaam, ku bañ ku la yab bul wut jabar. Ku say wax sax doom ya daa maguloon. Te daana wax it ne, te daana wax it ne pëseef ak plan jege nañ ci kaw tawuute ci biir. Pëseef a ngi téye leen, pëseef ne pël, plan ni meng. Nii la demee ngir Yàlla kenn mënu koo nax. Gaa yi tuubi ji leen. Ne Yàlla daa bind ñett, dellu sàkk ñett, fab ñett def ko ci ñaar. Déglul ma ràññele leen. Ne Yàlla daa bind ñett, dellu sàkk ñett, fab ñett def ko ci ñaar. Déglul ma ràññele leen. Mooy doomu aadama ak jinne ak malaa'ikatu. Mu sàkk bànneex, naqar, am xel te séddale leen. Bàyyi ma am na naqar ak bànneex te ñàkk na xel. Malaaka am xel te bànneex ak naqar amu leen. Moom doomu aadama moom kat ñett yëpp la am, ngir am na xel, naqar ak bànneexit boole na leen. Tey bàyyi maa ngi ca suuf, malaaka nekk ca kaw, nit toog fi suuf mbaa mu jóg jëm kaw du jekki feneen. Nit nag bu toppee ci bànneexam ba bàyyi ma la te am xelam mën na caa dab ñee ba far kawe leen. Danaa fi tabbal waxi Sëriñ Basiiru ba tey. Ñoo bokk baay, bokk am xel, sëñ bi sedd na leen. Sëriñ Basiiru dadaa wax ñaari raañu ngi nii, riiriccu réew rus. Ma yokkaat miim ci wax ji le man muñ mucc. Lii daala doon kay nag la sëñ si waxoon. Lii wax ji xel mën a sàcc root nda des na yeneen yoo xam ni neexu la wax ngir mbir mu biire la woon. Bisub juddoom la Sëriñ Tuubaa di wax ne dama yaakaar ci moom. Xam nga nag yaakaari sëñ bi du neen. Bisub juddoom la Sëriñ Tuubaa di wax ne dama yaakaar ci moom. Xam nga nag yaakaari sëñ bi du neen. Bisub juddoom la Sëriñ Tuubaa di wax ne dam yaakaar ci moom. Xam nga nag yaakaari sëñ bi du neen. Lii tax mu jëf nag lu tee jëf, wax lu kenn waxul, moo yegg yeggale ñamu àndal ba xettali leen. Bu Yàlla dee fay jëfi nit nag ci nit li ma xam, sëñ Siidi meeki rakkam lap nañ ci lim fi jëfoon. Gannaaw dafay xettaliw jàmbur ak i dëkkandoom. Kon doom yi ak soxna yi ak dongam yi kenn waxu leen. Mat la bu Fawzeyni la mu wax, loola moo di mbiram ngir ñag na Tuubaa, jagal Tuubaa ba kenn yebu leen. Murit gi fu mu yegg tey jii nag ci réewi tubaab, bàyyi laat de Def na ca kem kàttan ba xettali leen. Bàyyi laat de mooy ñàkki caaxaan, dëgg rek la xamoon. Ki nekk buur ak ki doon baadoo la xamewu leen. Bàyyi laat de mooy ñàkki caaxaan, dëgg rek la xamoon. Ki nekk buur ak ki doon baadoo la xamewu leen. Ne moom saxaar la, ci ab raay rek lay mën a dox. Te raay ba mooy jaamu Yàlla ak jëf li sëñ bi bëggoon. Lii tax ba waaja dikkee di fecc rek ca këram, bàyyi laat ne waaja: li ngay def lan nga jublu ci woon? Waajooja wax ko ne day feeñal mbég mu mu mbég, moo tax ba muy fecc. Lii rek mooy li am, du leneen. Bàyyi laat ne waajooja: boo faatoo ba am 3 fan, nga xam ne mag fa du wàllam fecc teel na ci yéen. Mën Abdou Lahad de jubal laay def, dama bëgg a dem. Ku bëgg a dem na nga fab say tànk teg ko ci yoon. Mboolem li nit ñi di sàbbal Yàlla ak di sikar ak lim bu tolli ne fépp yi suuf yi ak asamaaw, yal na ko buur soppi muy xéewal ak i këri kër ca aljana, jox ko bàyyi laat, jox ko njënni yeneen ci darajaay ngën ji mbindéef ak sëriñ bi laak mboolem ku xëy mas di ñaan ci Yàlla buur bi amiin. Ci darajaay ngën ji mbindéef ak sëriñ bi laak mboolem ku xëy mas di ñaan ci Yàlla buur bi amiin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.